Dal leen ak jàmm. Xam ngeen ne nag Conseil constitutionnel jamono bii ma ngay xaar dossier Ousmane Sonko. Moom mii di Serigne Modou Astou Mbacké daal dina si yëkkati ay kàddu di wax que ne nag comme maanaam patriote yi na seen xel dal, ñi nga xam ne nag ñoo bëgg kii di président Ousmane Sonko bokk si élection yi, nañu ànd ak xel mu dal, ndax kat nag dossier Ousmane Sonko buy dugg Conseil constitutionnel ñu koy valider, amu si sikk sàkk. Kon nag gaaye, xanaa li ngeen war a def lenn képp la nag, mooy ñaan ñi nga xam ne nag ñoo yor mbirum président Ousmane Sonko, yor dossier yi, ñu gaaw si mbir mu ni mel ak nu ñu mën a def rek ba daal di ko yóbbu fële si Conseil constitutionnel. Ndax kat bu ñu sukkandikoo si Serigne Modou Astou Mbacké li mu wax te da koo teg fu leer, kan nag dafa indi ay argument yu wóor kane bu ñu dugalee, bu ñu yóbboo li nga xam ne nag moo di le dossier bi, gisul luy tee ñu daal di valider candidature bu président Ousmane Sonko, te fu leer nag la daal di sukkandiku. Kon nag gars yi nañu gaaw dem dugali dossier bi balaa le 26 décembre, ndax kat nag liy jot jot na, te kii di président Ousmane Sonko ak candidature am, sénégalais yi dañ ko soxla, surtout nag jeunesse bu Sénégal.